Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène Nationale.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaaɓe jaga ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Waaw, yow, ma ni yow, sama bunt bi nan nga koy fëggee nii? Man ni ku koy bëgg a lekk nag yow tamit. Ah déedéet, xoolal rek leen nga bàyyi say ngay def nag. Ah, mag kenn du dem si moom di def yi ngay def nii. Bàyyi li ngay def.
Maa ngi jégalu pe, maa ngi jégalu.
Ah déedéet.
Yaa ngi ko.
Lan moo xew?
Nice. Bon père, tey dama am lu ma metti quoi. Billaahi trop. Xam nga te man gis naa ni combat soir bi ngeen si sonn, yaa bàyyi dikam. Fu ne dem ngeen.
Caatu Yoff.
Waaw.
Waaw.
Lu ne yaa ngi siy daj. Dafa am loo xam te mu ngi si kër gi.
Waaw.
Te buñ si jugul.
Waaw.
Mën nañu lor.
Waaw.
Waaw. Jaja.
Waaw.
Day génn ak sa waay. Boy Diop.
Boy Diop mi war a bëre caatu ngéwél.
Waaw.
Sama doom.
Mi war a bëree caatu ngéwél.
Boy Diop man.
Mi war a bëree caatu ngéwél.
Bu yëmbal.
Billaahi.
Booy xoolal, bu fekkente ne da nga yor say wax yoo xam ne maîtriser woo ko te xamoo li ngay wax lan la, nga wax ma lu leer, parce que sama doom ji kii fa mu dëkk sori na. Nan la def bay xamante ak moom, bay bëggante ak moom? Wax ma lu wóor moo gën seen li ngay def.
Père, réseaux sociaux bi nii koo bëgg a xamanteel xamante moom vite fait.
Loolu yow foo ko dégg?
Barki Serigne Fallou ma Serigne Fallou Rahman dañuy génn ba teg projet mariage. Billaahi.
Booy xoolal, bul ma indiloo samay problème, sama njaboot tal li ngay wax amul.
Père, man mën nga ma wax lépp sauf ay fen, man
Jaara.
Du ma fen quoi.
Jaara.
Dañuy génn de gérer loolu.
Jaara. Kaay.
Waaw, dafa am fit sax booy.
Kaay.
Booy, nan la mën a dégg génne sa waay? Ah ben.
Kii toog dafa am lu ma wax léegi si yow.
Duulkat bi lan la?
Ma ni bu duulee yaa ko dàq duul, ndax doo wax dëgg. Nee na ma moom mii Diop de mel na ma war a bëreex caatu ngéwél, da ngeen a séq ngoro. Nee na ma relation ngeen am te Yoff kenn lekkatul, kenn naanatul te certi yi boo caatu ngéwél loo ci am du doy, ndax combat bi le 31 décembre bi Fallou Ndiaye tëgg ko, mag sa baay dëkkam ñu yor lépp nekk ci àll bi yëndalu fanaa la ñu. Yow nag noo def ba xam Diop doo, ndax dafi doon indi ay gàllaaj nga xam nga gis ko la, noo ko xamee? Noo xamee booy Diop doo, noo ko xamee? Nan nga ko xamee? Wax ma.
Pape, man dama lay laaj benn affaire.
Waaw.
Bu ngeen jëlee avance su càgg Diop doo, lan moo sama yoon? Teg ci Diop doo, man ak moom dañuy génn. Maak moom ba ñuy génn xaw ma woon ne dina bëri ak mbëru Yoof. Yaa ngi may dégg? Loo ci bëgg a wax sooy boo nga xam, parce que maak moom dañuy génn te yàgg nañ, am nañ 2 ans, voilà.
Eh, taxawal nii nga ma ni ventilo hivernal fu ne nga albatu ko fa. Taxawal nii man booy albatu ko wax di bijji bijji, man loolu du ma saf. Dama ne la Diop de si boppam, barki Serigne Moustapha Dia doo leen génn.
Génnaat.
Su ma la ko waxee rek. Yow mu ma ni man damay wax ngay wax, mu ma ni man damay wax ngay wax.
Papa, loo mos a wax noppi naa si, waaye lii dama cee sérieux. Kii maag moom dañoo teg ay projet, yaa ngi may dégg? Te lépp looy xalaat ci man rek jox naa ko. Dañuy génn lu neex sax.
Eh kaay kaay, gis nga caatu ngéwél mii, soo gisee muy rey boppam si combat bi, maa ne ko bés boo daanee Diop de 31 décembre le premier ma may la jaar.
Ban jaar?
Man ma yow mii caatu ngéwél laa lay may.
Dinañ ko xutba te dinañ ko def le premier. Dina Diop doo dinañ ko dóor ba bu xëyee du mën a nuyoo, te bu soobee Yàlla dinaa la ko may.
Bu yëkkati woon Diop doo 70 000 fois door ko ci suuf, nobu ma ko, génnu ma ak moom, Diop doo laay génnal.
Yow dama ne la, yow caat, dama ne la Caatu Ngewel ngay génnal wala kan ngay war a génnal? Dama ne la yow kan bo ma la gisee nga ne da ngay génn ak Diop doo mi war a bëreex waa Yoff. Dégg naa lu ne ñu ngi koy def sa koñ bi nga ne de ba ma ko dégg, ba ma bés bu ma ko déggee dinaa ñëf sa ndey.
Waaw, yaa ngi may gaañ.
Jaaral, jaaral ni.
Yow moom bu nekkee da ngay fayeeku ci ay duul.
Yaa ko dàq nar, sa tur yi laay changé. Li lay ooyee mérito woo ko.
Booy, mooy loolu, dañu am fit de, booy jigéen ñi fii. Mooy loolu, mais père si mës yaa may
Booy, ma ne xoolal. Yow mënoo fëgg sama bunt bi indi ma ak ay duuli bees tax bëgg a albitiku di ma laajaat ay simba ak ay lii. Man bu ma fi indil benn riir simbu ma simbaalew ma.
Man maa war a solu caaya quoi, bàyyi caaya bi si koñ bi. Alma caaya ji, caaya ju weex ji.
Yow yaay simb?
Waaw, bàyyi caaya quoi.
Xanaa yow xale yi ngay jàpp, xale yu ndaw yi.
Non, ah man.
Yow da nga mën a jàpp sa bopp bay jàpp kenn. Man dinaa la jox sama caaya ji di xëy di toppaat dëkk bi di duul comme ni ngay fene. Man du ma ko def. Waa demal, baax na.
Léegi-léegi ah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino kaynak yoon fa yirim jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Yaa ngi ci jàmm? Non, dafal nànk yow, nuyooguma la sax nga may wax sama takk bi foofu tool. Man dama lay takk sama diggante yow ne nee naa la seen dinaa si nga doon sama soxna, man ma doon sa borom kër, mais pas ay génn relation yu yàgg yooyu noonu. Yaa ko fem, dama lay takk loolu moom incha Allah. La 31 bi laa xaar mu jàll rek ma fas la soxna incha Allah rabbi. Loolu du problème, yaa ko fi am, bul jaaxle. Ah, instant après naa jéem woo sama yenn gars yi, ñoom Baye Sall ak gars yi, xam nga ñu préparé takk beeg yooyu noonu, ay Diop, xam nga Diop un magu gars yëpp incha Allah. Yow loolu moom dee na, bul jaaxle si benn côté, yaa nga fi am incha Allah. Man yow laa bëgg nag, su ma xëyee dégg sa voix sax damay kontaan. Instant damaa sawar, damaa kontaan. Oh, bu la 31 jàllee rek yaa ko fi am, loolu moom dee na, dégg nga. Waaw, baax na, mais si li nga nekk, nekk si rek yow après.
Diop,
waaw, may ma tuuti, may ma tuuti, ma waxal sama waa ji, may ma tuuti, naa la waxaat.
Xaw ma bolom sem, xaw ma bolom nettali ji.
Waaw, ñaa ngi.
Tegu faal.
Mais bala ngaa wax man isu mu nuyu ba pare.
Xam nga Diop, Diop.
Doo mu nuyu ba pare.
Ah, déglu li ma lay expliqué, ma am lu ma lay nuyoo tey, ma ñëw fekk nga way làmb dina ma neex.
Waaw.
Ay Diop, bàyyi jigéenantu. Diop, waa yëmbal bi yëpp, yëmbal benn baraak Malika Kër Masar yëpp dañoo teg ci yow jeexa. Ñëpp ci ñëpp mobilisé teg ci yow, teg ñëpp jiyaa nañ tàkk li ñu yoroon yëpp dañ ko mbii fa foole teg ko ci yow. Mais yow ba saa yow yaay déglu, yow yaay déglu.
Soo bëggul jigéen looy bëgg? Da ngay bëgg góor.
Mais da yow nooy nekk mbël ah bëgg wala concentré ci làmb yi, concentré si jigéen ñi.
Ñaa xanaa mbaru nit, xanaa mbaru nit.
Ah saa man Alen bu Alen du Boubacar Sall bi mënoo fay daan di daan ci Alen Kabando yi. Da ngay daan Alen Kabando ñu lay daan ci Boubacar Sall, benn Alen nga may daan.
Mais ñaa man benn laa am.
Yow mënoo bàyyi wël yi ngay wël.
Benn laa am, benn.
Benn laan.
Te ma ko bëggoon takk sax, maa ngi doon wax moom sax ay wax.
Si sa yam ba jëm yow sa nekkoon nit, yow mënoo concentré ci làmb ji, bàyyi booy jigéen ñi.
Mais
te booy jaale mi, te booy jaale mi mënoo xaa bàyyi. Kii yéen yàlla mbër mi ngay bëre foofu la dëkk, imbécile nga topp ko rek.
Jaar mënu ma koo bàyyi de, 2 ans lañ dund, 2 ans du 2 jours.
Booy Da koy bàyyi ga nga ñëm fi ñu toll ni ci yow le nekkatuñu ay am jo da lay noox nga bàyyi si jigéenu dugg yi, imbécile nga lekk Waaw, jógal fii yow.
da ma koy bàyyi. waay. Mais ñàngu man Moo dépassé, ñàngu moo dépassé.
Diop, xaaral, xaaral.
Ñàngu
Waaw, mais bàyyi leen ko moom.
Moo dépassé.
Ay Diop, Diop.
Wa Diop da ngay jóg.
Moo dépassé.
Ay Diop.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino kaynak yoon fa yirim jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem.
Bébé, man instant yi damaa sonn. Yoff maa ngi fay dund lu métti. Sama papa depuis mu xam ne man ak yow dañuy génn ak combat Caatu Ngéwél bi, mayatuma jàmm. Kër ga lu ma yëkkati ñu foog ne danga maa jox dara pour ma def ko foofu. Man instant yi man sonn naa de, est-ce que ma jëm samay bagage ñëw fii?
Mais man maa ak yow lamb boolewuñu, ay bëri boolewuñu. Gis nga koo nekk 2 ans, 2 ans 100 ajuma la, 730 jours. Xam nga loolu du benn fan, du ñaari fan. Kon tey jii maa ak yow mënuñu nekk lamb jot ñu bëgg ma jaxasee ak yow nan ay Caatu Ngéwél nii wala Caatu Ngéwél naa. Caatu Ngéwél lamb moo ñu boole, xam nga sport la.
Léegi xam nga nan la ñuy def pour ma am jàmm? Doo bàyyi mu daan la rek, après man dinaa négocier mu ñëw.
Bébé, loolu moom vraiment nag moom bëgg naa la may lu ne, bëgg naa la trop, mais loolu mënu ma la ko may. Loolu moom mënu ma la ko may. Loolu bu ko sax xalaat.
Yow bëgguma de.
Non, yëmbal ma yónnee yaa xam di ma taxawaalu waruma, loolu mënu ma la ko may.
Yaa
Waa.
Yow eh eh. Yow kon li ñuy wax yëpp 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 yëpp, ma yaakaar ne dañ lay tuumal yàq Diop de. Eh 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 eh, yow kon yow li ñuy ñëw wax dëgg la yow.
Yow yaay kacapa.
Yow yaa juddoo si gëlëm namp si mbaam. Yow yaa bon sa loxo xam.
Taxaw leen, taxaw leen, seen bant yi pour la yëpp.
Xamal li nga wax a Xamal li nga
Bant yi pour la. Yow yaa expliqué yow.
Bu ma déggee sa gémmañ bi
Teg leen seen bant yi, seen bant yi laa.
Xam nga gaañ nga ma.
Yéen taxaw leen suñu taal leen.
Diop.
Seen bant yi pour la.
Man damay la kii jën.
Teg leen bant yi.
Lii man
Teg leen seen bant yi.
Dañu kaa
Teg leen seen bant yi. Teg leen seen bant yi. Sa papa la ba si lan? Sa papa day ñëw fi di jéem a déranger.
Daa mi ne baa ngi may gaañ.
Daa mi ne bi da la war a rendi nga mu lay gaañ. Yéen xaaral mu ñëw.
Yow.
Fan la? Taxawal, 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 taxawal.
Xoolal man.
Way way way.
Way jam na ma, way jam na ma. Xam naa ku xam ngeen bàyyi, xanaa bu nit xamee ngeen bàyyi ko, xam naa su nit xamee ngeen bàyyi ko.
Jugal, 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 jugal.
Xam naa.
Jugal,
xam naa ku xam ngeen bàyyi ko, ku xam ngeen bàyyi ko, ku xam ngeen bàyyi ko, xanaa ku xam ngeen bàyyi ko, xanaa ku xam ngeen bàyyi ko, xanaa ku xam ngeen bàyyi ko. Xam naa, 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 xam naa. Xanaa ku xam ngeen bàyyi ka, xanaa ku xam ngeen bàyyi ka, xanaa ku xam ngeen bàyyi ka.
Ku xam li wax kii doomu xool kafu, xool kafu laay.
xanaa ku
Du moom waa koñ bi. Kii doo rek. Am xoj. Moo dee.
Eh, yéen a mën a duul, deewu ma.
Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale.